Ana Mari yaay. London doo fi ñaaw. Say may mooy sa yaay. Sirif Jobaate sa baay. Mais Siri Bachir waay. Mene maa tey na koy. Ko koy rakk sama koy.
Waaw, waaw. Waaw, waaw. Waaw. Waaw, waaw. Waaw, waaw. Waaw, waaw.
Waa, asalaamu aleykum wa rahmatullahi, suma gaañi. Ma ne ko ne yéen ñëpp maa ngi leen ñoo nuyu bu baax a baax a baax a baax. Ma ne ko ne di leen seet, di leen ziar. Ma ne ko ne man la wax seen xarit Home Cooking with Marie Bachir. Ma ne ko di seen xarit, di seen doom, di seen rakka, di seen mag, di seen sët, di seen lépp daal. Macha Allah, macha Allah. Ma ne ko ne yéen ñëpp miin ngeen lii si man. Ma ne ko ne it moom, macha Allah rabbi, du ñëw rek te duma ñëw fii nii rek, defal leen seen yu baax baax. Ma ne ko ne toog fii nii rek, balawante ak yéen aaxa ba pare rek indil leen a little bit of entertainment. Macha Allah, macha Allah. Balaa loolu noonu di balaa maa jàll, damaa njëkk a wax agum yéen ñëpp Eid Mubarak. Ma ne ko ne di leen wax ne hope na yéen ñëpp am ngeen a very beautiful Eid. Ma ne ko ne alhamdulilahi rabbil alamin, fekkee nañ ko si jàmm te this Eid moom, ma ne ko ne tene na Eid yële ne le passé 2 years ago. Alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla. Ma ne ko ma ñëwaat toog fii nii rek, balaa ma dama nuyu suma yaay jooju noonu di Seynabou Mbaye, macha Allah, maa ngi ko nuyu, di ko ziar, di ko seet. Ba ma paree noonu ma raam, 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 raam ba si Fati Haydara, Mouhamed Bachir Fati sukka jéggal la ne la asalaamu aleykum. Te xam ne yow mii, macha Allah rabbi, yaa waral lii yëpp, parce que tey su fekkatoon ne neexu la kon duma ñëw toog fii nii di waxaa nit ñi. Fati, maa ngi laa nuyu bu baax a baax. Dama la sonal nag gétt, dama la gétteen, waaye tey moom, maa la jox bii. Macha Allah, du si ñàkka. Ma ne ko ne di nuyu Fati Kunda ñëpp, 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 ñëpp. Maa ngi ñoo nuyu. Su ko dooree si Ndey Sukay, Sol Fati, Mariama Fati, Umu Key Fati, Fatima Fati, Yamari Sol Fati, ak xale yi bàyyiwuma kenn, suñ njaboot gi ñun ñëpp maa ngi leen ñoo nuyu. Di nuyu suma goro yu baax yooyu noonu, macha Allah rabbi, doore ko si anti Ayda Jaag mi nga xam ne suma wujja la. Anti Ayda, mama si leen, suma goro yi ñëpp, ñoom anti su bàyyiwuma kenn, parce que tey su ma limee fii nii rek dinaa jum, te loolu lay bañ. Suma goro yeeg suma njëkke, yéen ñëpp xam ngeen fan laa leen am naka, fan laa leen def. So maa ngi leen ñu nuyu Fati Kunda. Su ma fa jógee tamit, ma ne ko ne maa ngi am ñaanal suma waajur yooyu noonu, muy suma papa, di ko ñaanal yal na ko Yàlla xare àjjanatu firdawsi, di ñaanal suma turandoor boobu noonu di Mari Jobaate Diouf, te xam ne bi mu fi jógee yàggut, ak Seexu Diouf jëkkëram jooju noonu, moom tam di leen ñaanal yal na leen Yàlla continuer leen xare àjjanatu firdawsi. Tey su ma toogee fii nii nama naa leen lool, parce que wax dëgg neex Yàlla dama daan look forward pour ngay seetaan, di ma seetaan, di ree naan ma toomaa, mu ne ko daal, mu ne ma ay waay suma toomaa waay, ndeysaan, di bugga lu ma neex rek, macha Allah. Su ko defee muy seen ñëpp link bi ne leen seetaan leen suma turandoor, moom tamit mu ñu ngi koo ñaanal bu baax a baax a baax. Ma ne ko ne di ñaanal tamit suma goro yooyu noonu, macha Allah rabbi, di oncle Moussa Fati ak tamit am anti Betty Thiam Fati. Ma ne ko ñoom tam maa ngi la ñoo ñaanal, yal na leen Yàlla xare àjjanatul firdawsi. Maa ngi ñaanal képp koo xam ne daal Yàlla jiital na la, maa ngi laa ñaanal te ñaan ñun ñi nga xam ne ñoo fi des, yal nañu Yàlla am may fan bu gudda bu ànd ak wér. Ñu la ñoo ñaanal saa su nekk, macha Allah. Képp ki nga xam ne tamit am nga koo xam ne ñoo xam ne ñu ngi feebar, ñu ngi la ñoo ñaanal, yal na leen Yàlla may wér ak wérle, Yàlla fooga seen boppay bañ jógee si luñ nekk, delluwaat si seen sago, incha Allahu rabbi. Ma ne ko ne sañse bu rafet bii nii nag, lay léeg la ñu ne ko amul yaay uti ko, suma yaay ju baax jooju noonu. Ma ne ko di Ema Jaata, Fatima Ema Jaata, ma ne ko ñëpp xam nañ ne man kooku noonu maa ko yaayoo, maa ko jël rek xool ko ba mu ko neex, ma ne ko ne yaay suma yaay. Ndeysaan, mu nangu ko nag lool, moo ma senseel sañse bu rafet bii ak leen nii ma jóg. Waaw, ma ne ko ne moo jógee ba Gambia, ñëw ne ma Mari, ma ne ko naa, mu ne ma ne maa la jox cuub bu rafet bi.
Pour nga julee ko. Waaw, macha Allah, macha Allah, gis ngeen lii. Dem ba si Aïda Sène, Aïda Sène mu ñëwal ko. Mel ni dafa xam suma style, ku bal ma lu rafet lii nii rek, macha Allah, macha Allah. Kon anti Emma, maa ngi laa wax thank you very much, jërëjëf. Ma ne ko ne yow moom, macha Allah, dama laa ñaanal jàmm rek. Suma make-up bu rafet bi nii tamit, Ruby Kem, macha Allah rabbi, ma ne ko ne every time always, ma ne ko moom ma dee jox this pretty look. Ma ne ko Ruby Kem Kemi, thank you so much for always giving me a very beautiful glam. Ma ne ko moom moom, macha Allah, si man daf maa jox lu rafet. Musóor bi nag photo credit mus man la. Waaw, maa ji rek pesal nii rek wàccee mu wàccee musóor bi, maa ngi see gërëm suma boppa axankeñ. So kon gars yi, naka laa leen ko waxee léegi fu mu nekk nag, comme naka laa leen ko waxee woon rek, léegi nañ dem. Su ko defee suñ demee ma wan leen naka lañ jullee ak tamit naka lañ defee it bi ak naka lañ ko spendee. Su ko defee suñ paree tamit ñu ñëw fii nii tamit toog rek ma waxtaan ak yéen, ñu kafree lii nii yëpp, kafree la rek, baal wante aaxa rek. Comme que macha Allah, macha Allah, depuis si weeri koor bi ñun ñoo fi nekkoon ak yéen, mel na comme la ñu indi si suñuy recipe. Di wax tamit thank you so very much Rohey Silla, madame Diop nekk ba America, parce que moom tamit wax dëgg neex Yàlla, mel na ko ne sori na, waaye tamit lu mu togga rek ne ma Marie, te sax ndeysaan du may sax yëgal, dafa ko rek, dafa toog rek seen ma vidéo ne ma Marie am vidéo naa la am recipe. Wax dëgg neex Yàlla, moom tam mu nekk nit ku ñàkk ki ñaan, macha Allah. Mel na ko ne toggaam bi bari na si suñ channel bi, saay bu nekk rek ñoo seen recipe. Comme naka laa leen ko waxee, Marie Bass mënul yëpp, wax dëgg neex Yàlla, man mënuma yëpp wax dëgg. So macha Allah, moom tamit su ñëwee ñu jàng si moom ba pare tamit, macha Allah, man tam may jàng si yéen. Kon moom tam madame Diop, ñu ngi laa nuyu bu baax, di la wax jërëjëf si Ramadan bi. Waaw, macha Allah. Kon gars yi, mel ne ko ne ñu dem, suñ demee ma won leen naka lañ defee. Su ko defee suñ paree ñu ñëwaat fii nii rek, ma def sumay ngoyaan yu neex, yéen a ma gën a xam rek. YouTube loo dugal mee la copyright, copyright, copyright. Waaye suma ngoyaan yi tey maa moom la, maa ngi xaar ba ma copyright si ngoyaan yi, parce que ngoyaan yi émission si mën la ko wéel spécially pour man. Waaw, soo dugal ko mën ma copyright rek, xeex bi du jeex. Macha Allah, macha Allah. Kon gars yi, ñu dem, su ko defee suñ paree tamit ñu ñëwaat fii nii rek ma waxtaan ak yéen. Alhamdulilah, gannaaw bu ma leen nuyoo ba pare, ma ne ko ne nag ñu ngi ñëw nag, macha Allah, dem nag julli ji juma si am East London Mosque bi, fa la ñoo dem ñu julli ji, macha Allah. So dinaa ñu ànd nag ñu dem julli ji maa yéen. Su ko defee suñ ñëwee tamit ñu wan leen tamit ba léegi rek naka lañ tegee suñ añ, suñ asta balaa añ, breakfast, parce que tey moom oo jeex na. Ma ne ko ñu am suñ breakfast table, ñu ngi ko am. Soo neen leen wan tam naka lañ ko setee up as well. Ba pare tamit teg añ ak tamit lépp loo xam ne rek tey daal moom la ñoo def si it bi daal, ñu bokk ak ko yéen. Waaye nag duma leen wan tey ban togga tey. Tey dama la ñëw, dama teg caméra bi ne leen togga. Waaw, waaye su ma paree nag dinaa leen wan naka laa tegee nag, macha Allah. Kon léegi ne leen jóg aca xale yi, Betty and Zeynab, kaay leen ngeen wax Eid Mubarak, teg leen loolu noonu. And come. Yay, Zeynab, you say Eid Mubarak.
Eid Mubarak.
Yay.
Eid Mubarak.
And Betty say waxal Eid Mubarak.
Eid Mubarak.
So léegi ñu ngeen defal ni jógal def ni sa bi. So ñu ngi nii nag di ñëw nag dem nag julli ji. Macha Allah nag, macha Allah. So nañ dem si jumaa bi tamit ñu fekkee fa rek, su ko defee nag ñu ñëwaat si kër gi fii, macha Allah.
This lift is going down.
G.
Doors closing.
Doors down to lift to the mosque. Yes, to the mosque. It's all the way.
To where?
To Whitechapel.
Yeah.
We're going to Medina. No, We're not going to Saudi Arabia.
We're going to Medina. Okay.
Medina, Medina, Medina Kunabi. Jasmine is in Saudi Arabia. Disney princess. Yeah. But she's not
The private sector or went to
So léegi ñu ngi nii nag di dem nag si jumaa bi di wax Eid Mubarak.
Following the money. I mean, we cannot
Waxal Eid Mubarak. Xanaa nga may suma gaay, wax leen Eid Mubarak nag.
To work within the NHS. What's going on Michelle said,
Non, kii luy problème am? Xanaa nag dina leen wax Eid Mubarak nag.
Quitting the They're not able to charge for the work that they do.
Xaar leen de. Two things at the same time.
I went to my dentist a couple of weeks ago and I had a couple Hours worth of work done, mostly little fillings.
Teel ma lii nii bee nii rek.
When I went to pay, I was asked for £20. I questioned it because I was told that no matter how many fillings they do, they can only charge.
So léegi ñu ngi dem ci jumaa bi. Eid Mubarak.
Mubarak, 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 Mubarak.
And you also need to say, Betty and Zainab, yal nañ ko fekkee ay at yu bare bare, inshallah.
What did you say?
Yal nañ ko fekkee ay at yu bare bari, insha Allah.
Yal nañ ko fekkee
fekkee at yu bare bare.
Yu bare bare.
Inshallah.
Inshallah.
Yeah.
Yay!
Ma ñaari géwél yi. Alaaji Musa.
Wa alaikum salam. Wa
Waaleykum salaam wa rahmatullah. An Alaaji Dadi, yow dooy wax?
Man, maa ngi nuyu gaay ne leen asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ne leen Eid Mubarak. Yal nañ ko fekkee ay at yu bare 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 ci wér ak naka ak wér.
Ak tal ak wér la, waa, ak fan.
Waaw, Fan bu gudda ak wér gu yaram, incha Allah.
ak fan bu gudda.
Yàlla continuer di yokk suñu imaan.
Amiin.
Ba pare sàmm ñu, sàmm njaboot bi yëpp, incha Allah.
Amiin, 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 amiin. Thank you. Juma bi mu ngi nii, daanaka egsi nañ te dañ jël last prayer bi bu half 11 bi. Xam nga rek soo amee njaboot war a teel a jóg defar dugg na fi, moo tax ñu jël the last one, so bu half 11 bi, so dañ ñëw aali sax.
Practice. We have 11 surgeries in the city centre and satellite practices all round. I'm absolutely horrified to listen to that lady from, I think it was Acton, 79 years old, and the story that she told.
Yes.
In my practice, My personal practice, I had one rule, which was anybody who phones in in pain,
Madly it was.
Egsi nañ léegi, ñu ut fuñ paak. Mu ngi nii, London Muslim Center. Ñu ngi nii nag, wàcce nañ di dem.
Assalamu alaikum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaleykum salaam. Eid Mubarak.
Eid Mubarak, everyone.
Eid Mubarak to you too.
How are you? Beautiful lady. Mashallah. Yeah.
Mashallah, mashallah. Everyone is out. That's my new friend.
Hello. That's Eid. Eid Mubarak.
Eid Mubarak.
Are you doing Facebook?
No, no, just YouTube. I do Facebook, but I do most of the videos on You don't like Facebook?
Me, I don't like Facebook. I don't like Facebook. I do have, but I don't like Facebook. Facebook is always no, it's Yeah, it's good.
noise, I know.
YouTube is good.
Yeah, YouTube is good.
I never did. I never spoke in. I never seen myself in the social media.
Social media,
never, never. Just I want to see you.
From here to there in the center. So people from there will consider imam.
We're in the masjid.
So this mihrab will change to go there. We still have to have it here because of the janaza.
Julli nañ ba pare. Léegi ñu ngi xaar xutba bi.
يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستن بسنته إلى يوم الدين.
Without force, no, anyway, without force. Force, no force. Just people without talking. Yeah. No force.
Mommy, let me check. Wow. Oh, I need a pen.
They give it to me. We're from the masjid. We're from Medina, as Zainab said. From Medina. Are you from Medina?
Yes.
Oh, Zainab, yeah, I'm fit. This is not Medina. This is East London Mosque.
Mommy, are you gonna use that as your pen?
The pen, yeah. They give it to me. So we are back from the Eid prayers.
Asalaamaaleykum again. Ma ne ko ne macha Allah, xëy nañ ba dem si jumaa bi, dem julli ba pare tamit ñëw nañ fu nekk ñu ñëw pour ñëw nag ndéewo, macha Allah, a def suñu Eid breakfast. Macha Allah, maa ngi lee suma table bi, so ma ñëw pour share ak yéen tamit lan laa am te dama ko keep very, yéen xam ngeen ne dama ko keep very simple this time. Ajuma balloon, defuma anything, balloon nii nii laa jël ak fii moom balaa suba yëpp wàccaandoor. Dama ne this time kenn du ma rey, table bi rek laay set and then that's it. Waaw, daf dee dangay waaru affaire si du dee easy. Aj balloon yooyu noonu balaa nga soo xëyee suba balloon ne yëpp rotagum. Man loolu mooy suma cat moom. Waaye this time man xaaral ma def ko a very nice simple one rek, family ñun rek la together. Waaw, ñun rek ñoo nekk di celebrate am Eid bi. So ba kaay fii ma woon guys naka laa layee suma table bi. Macha Allah, gis ngeen suma table bi ngi nii, maa ngi ko lee as a breakfast, moom la ñoo am si nii. Gis ngeen, ma ne ko ne xaaral ma jël kon nag kii maa ko gën a mun, man maa gën a xam suma lii. So macha Allah, gis ngeen, first of all ma tegal leen fii nii suñ muun am plate bi mu ngi nii. Fii tàndarma sweet moo fi nekkoon, xale yi ñoom ramassé neen sweet si yëpp, man balaa maa xam lu xew. Ñu am fii lii suma laax bi la, suma bulgur rice bi. This time dama ko try ak bi, dama ko def ak tapioca, mu ngi nii. Ma ne xaaral ma try si tapioca and it's very nice. Ñu am fii nii suñ sow bee ngi nii, lii ma tegal nii monsieur ak man. Xale yi ñoom yaa na ma gën a xam, moo tax ma defaral leen fii nii couple of bread as well. Waaw, ak tamit tegal leen fii nii tamit some luncheon meat. Ba pare defaral leen fii tam couple of lii suñ tin jaa am li fi nii la jam si nga xam ne dafa easy pour access yi tam suñ noti la li fi nii mini one si la. Su ko gaay buggee mun nañ koo lekk ak moom, ñoom ñooy seet rek luñ bugga. Ba pare ñu am fii nii suñ wuuta. Di leen wax ne nag gi ngeen suma sweet si maa ko doon jaay, waaye dama jaay ba fàtte nag suma kër. Soo lii laa fi jot a for, mais xam ma teg ko nii, suma paree jox ko nii ba si as well. So ñu am tamit suñ Eid Mubarak wuuta, nii lañ ko layee down. Fii ñu am suñ juice si xale, gis ngeen ne suma juice tamit yëpp laa jaay fàtte suma kër, man maa fi toj de. So juice yi ngi nii pour xale, ma defal leen fii nii tamit seen sweet si as well. Su gaay paree rek, comme que Eid lañ wax, celebration time la, ko defee rek gaay mun a lifin Eid lifin bee ngi nii fii. Waaw, and then fii ñu am fii nii moo nekk suñ juice yi nekk fii, defag ma fi dara parce que añ time añ laa ko def. Ñu am suñ am as well suñ su rafet si. Waaw, ba pare am fii tamit suma lii suma dispenser yu rafet yi tamit, macha Allah, ma tegee ko nii, juice yee faa dem. Ñu am suñ am lifin sign bi. So lii moo nekk suñ breakfast table. Fii ma tegal xale yi seen present si. Xam nga xale yi ñoom kon naa ne ñoom present si sax moo dee tax sa gaay di gën a lii moom lañ am fii. So lii moo nekk suñ eat breakfast table. Waaw, suñ paree tamit lunch tamit ñu def nekk simple tamit, def ko mu simple ba nga xam ne dara du fi des. Waaw, ñu am fii itam, fàtte naa astaf suñ Diva Diallo tamit groundnut cake am yu rafet yi, gis ngeen naka la ko defee, macha Allah, def ko am comme kaamil la box bi mu rafet ba bugg a dee. Ñu am fii bi ba pare am fii ni tamit bi mu nice ànda suñ déco bi. Ñu am fii tamit ngato bi, ngato bi la, ngato koko bi la moo nekk nii. So waaw, so nii lañ defee suñ Eid daal. So ñu bàyyi leen nag ñu ñëw am suñ breakfast, then after then ma dem si waañ bi togga suma ceeb, ceebi jaga laay def bu weex, macha Allah. Su ko defee ma wan leen tamit naka laay tegee si boobu noonu. Kon ma bàyyi leen.
I want six for dessert. For dessert, can we eat sweets? I want six corned beef bread.
with
Can we eat sweets?
Sweets, okay.
I want six corned beef with bread.
Okay, go and get a plate and come.
No, I want a plate there.
Yeah, that's true. Hey, yàlla xale yi la. Wooy, béti na ma rey.
I'm smart. Me too.
Ok, teel lii ma defaral la.
Thank you.
So lan nga bëgga? You want this?
Yes.
Ngeen fu mu nekk dama baaraloon démba parce
Xam nga liggéey bi moom daf dee xala bari, waaye soo baaralee baaral démb, gis nga tey yomba na. So suma am ndaw dama ko overcook foog naa, so moo tax mu ngi xala tas. Ma ne xaaral ma lifin ko, dama si def tamit tuuti am ganaar. Waaw, suma sauce bi tam mu ngi nii, moom pere na. So mu ngi nii. So wax naa leen ne nag tey nag moo tey duma leen wan nag yëpp nag, waaye nag tooga benn cin moom foog naa mu ngi bari suma channel bi ba bugg a dee, macha Allah. So am kon dinaa leen gis suma peree ba yekk ba teg, wan leen naka laa tegee tamit, incha Allah, yëpp si biir rek. Waa suma gaay, léegi nag suma ceeb pare na. Waaw, ngeen ceeb bi naka la dooree. Dégg na ndigal nag. Soo léegi maa ngi yekka. Waa kaala bi lu ma uti si ceeb bi, yow defal nii. Xay maa doon si bëgg a lekka. Kaala nag yaa garaaw, doo xaar ñu lekka njëkka yow balaa ngaa ñëw. Léegi ma yekka nag, dem nag teg nag, tegal Alaaji As ak njaboot gi. Waaw, den ma gisaate nag suma añ bee ngi nii. Pare naa. Aja Zeyna, puusal meew suuf lu ma laloon defar ko yow yaa xam. Zeyna, Zeyna, puusal, jógal. Waaw. So suma añ bee ngi nii. Waaw, ma def nii rek nag, gis ngeen suma oyofal bi, suma oyofal bee ngi nii, ma tuwi ni na xale yi nii rek. Macha Allah, macha Allah. Soo léegi suñ ceeb bi ngi nii, indi ma woon gay ceeb bi, jegeñal leen ko. Waa gis ngeen suñ ceeb bi ngi nii. Hey, hey, hey.
Again, guys.
Xale bi moom. Soo ceeb bi ngi nii, lii salade la, daf si dee neex. Soo moo nekk nii. Waaw, léegi nag ñun tam nag ñu ñëw añ. Macha Allah, macha Allah. Waa suma gaay yi, ma ne ko ne fu mu nekk nag ñu ngi nii am fii tamit suñ dessert table bi. Ma ne ko ne breakfast table bi lañ amoon si suba. Léegi pare nañ, añ bee ngi nii, macha Allah, ñu ngi nii di ñëw añ. So ma defar tamit, jënd suma, ñu defar suñ Eid Mubarak cake. Xam nga xale yi rek moom, foog ñu defal la mel ni yaa ngi pati. Ma xale yi mere naa leen ne dañ bëgg a Eid Mubarak cake. So cake bee ngi nii, macha Allah, suma benn am lifin moom ma ko defaral. Waaw, ku bëgg a cake yu rafet yi rek, incha Allahu rabbi, nga contact ma mu defaral la cake yu nice yi. Ñu am fi tamit suñ dessert fii, strawberry ak suñ couple of fruits. Fii tam di same thing, ñu amaat ko fii. Suñ juice yi nag mu ngi doog a dugg si. Juice yi ngi nii, bii Cucumber juice bi la. Bii nga am ginger bi, lii watermelon bi la, moo tax ngi toog ne la si biir. So yeah, lii laa am. Snacks, maa ngi am snacks si biti biir fële pour fry everything. Waaye I don't think ne, waaw, ndox yaa ngi ni am. I don't think ne moom loolu dina ma si fekka. Waaw, parce que tey moom dama dagale. Yéen tam da ngeen bëgg ndox. Waaw, so mu ngo. Thank you. So mu ngi nii.
Get one from mommy.
So léegi nag lii moo nekk suñ design, suñ table bi. Reer bi moom xam naa boobu xaaji guddi la moom, reer bi xaaji guddi la, waaye ndax sax reer sax jar na ko fi abi. After 6 reer bi kañ la?
My spoon, please.
Ana rainbow spoon bi? Spoon, spoon rek la, Zeynab. So léegi nag ñu ñëw nag am suñ it añ. Di leen wax ne ñëpp invite nañ leen si añ bi. Invite nañ everyone here.
Ma ne ko ne gis ngeen, ma ne ko wan naa leen naka lañ julee. Waaw, musóor bi nag moom, ñu dee wax ne musóor du si fekka, naka lañ ko dee ooyee waat sax, coonoy borom xaw ma, moom na def nii, moom tamit na ma sutura rek. Xam nga paj tapaj na ma sol ko nii rek, xaw ma baax na am baaxul parce que gisuma. Moom foog naa baax na de. Anyway daal. Ma ne ko ne gars yi, ma ne ko, macha Allah, ma ne ko ne gis ngeen naka lañ am defee suñ julli as a family. Ma ne ko dem nañ juma, ñu jógee fa ñëw, ñu togga suñ am naka, togga suñ ndéewoo, ma tegal def suñ breakfast table, ñu pere foofu noonu tamit, ñu def suñ benn cin, pere fa def tamit suñ dessert, macha Allah. Ma ne ko jox xale yi am eat present as well, parce que si la bokka, parce que tamit comme naka laa ko defee xale yi, ma ne ko de dañ dee góorgóorlu di try si or bi, su ko defee, by doing this mu xal la ñoo motivate rek pour next or tamit. Xam nga ñoom xale yi dañ bëgg a present rek, next lifin dañoo bëgg a try pour bëgg a try pour bëgg a try pour rek present bee tax. So macha Allah rabbi ñu boole si loolu noonu rek. Ma ne ko ne ma ne ko su loolu noonu passé tamit, comme naka laa leen ko dee waxee rek, damaa ñëw fii nii rek waxtaan ak yéen. Waaye nag balaa maa waxtaan ak yéen, dama leen bugg a am wax ne, macha Allah, ma ne ko ne suma benn sista boo xam ne tamit mu ngi def lu rafet rafet. Xam nga man dama like, dama dee wax ma ne comme like nit suy try di def business, dama dee kontaan pour ma share loolu noonu, wan ne kooku noonu tam mu ngi def lu rafet. Loolu dama ko, macha Allah. Waaw, so mu nekk suma sista bu baax moom tamit, ñu ko ooyee Jeynaba, mu am like clothing brand, ñu Royal Wardrobes, mu ngi def very well. Ma ne ko ne fu nekk nag la moo post, mu ngi def, mu ngi defante gaay Gambie yi, dama dee gis mu ngi defante gaay Gambie, ñu ngi see def yu garaaw garaaw garaaw. Angleterre fu nekk laa post, worldwide. Ma ne ko yéen a ngi nii, details am yéen ngi noonu on the other side, su ko defee pour ngeen xool ko, yéen soo leen ko contacté rek, fu nit mun a nekk rek, su fekkee da nga bëgg a sense rek, sense kese kese kese, te jaaxle xamuloo lan ak lan ak lan nga bëgg a boole together, contact leen Royal Wardrobes, mu defante yéen yu baax a baax a baax, macha Allah. Ndaw la waaye mu ngay def lu rafet, te nag macha Allah ñuy def lu rafet si ndaw yi dafa bari. Waaw, man dama dee wax ne jigéeni Gambia fu mu nekk, macha Allah, ñu ngi góorgóorlu, ku nekk ngi am si loo jàpp, ku nekk ngi def lu rafet rafet rafet. Loolu dama ko dee appreciate, ñun ñëpp a ngee try di wax ne képp koo xam ne rek si lépp loo nekk, muy business ak lépp loo mun a nekk rek, teel ba mu baax te xam ne incha Allah rabbi dina baax. Nañ jàpp rek di xëcc rek, su neexee Yàlla yonente bi, ñu ne xëcc bu daggul dina yegg si, nañ jàpp yëpp dina egg si incha Allah. So loolu moo nekk contact number am Jeynaba mu Royal Wardrobes. Soo leen bëggee seen rek ngeen jokkoo wante ak moom, mu defante ak yéen yu baax a baax a baax a baax a baax, macha Allah. Ba pare su loolu passé tamit di wish am suma am ñaari yaay yi nga xam ne dañ sori si man lool, muy Ñanga Mbay ak tamit Mama Bintu Kamara, di leen wish a very happy birthday. Ñoom démb la woon seen birthday, comme que tey maa ngi am def suma am lifin bi rek, ma ne xaaral rek ma boolee leen si. Suma yaay ji Ñanga, maa ngi laa ñaanal loo bëgg yaa ko xam, yal na la ko Yàlla defaral, Yàlla na Yàlla am may at yu baree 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 bari, incha Allahu rabbi. Bintu, yow tamit maa ngi laa ñaanal loolu noonu tamit, loo bëgg yaa ko xam, yal na la ko Yàlla defaral, yow tamit ngeen célébrer ay at yu baree bari. Suma ñaari yaay yooyu noonu nga xam ne dañ sori si man lool lool lool, macha Allah. Di nuyu suma neighborhood bi ñëpp, parce que su ma limee rek dinaa jum. Suma neighborhood bi yëpp maa leen ñoo nuyu. Di xaasal suma mag jooju noonu di Mariam Jawne, maa ngi ko nuyu bu baax a baax a baax, di ko seet, di seet famille, di seet ñëpp, parce que su ma fi teggee di lim rek ba suma wujje boobu noonu si suuf moom, maa ngi ko si suuf, xam ngeen ki maa wax, ki nga xam ne rek suma wujjee, suma beneen wujje bu nekk fële ni le moom beneen side, ñu ngi ko ooyee Kombe something, Kombe something Njaay de. Tur bi sax laa xamatut sax. Suma wujje bii ni tey foog naa Adam la tudda de. Kii ñoom maa la ñoo nuyu, ñoom bàyyi leen foofu noonu, ñoom ñu ne man la ñoo wujjeel man mii rek si xale. Ëpp na. Anti Aida Jang moom, xam nga moom mu nga Manchester, moom awma time am sax.
Parce que moom dafa sori, waaye ñaar ñi nga xam ne dañ ma jege, ñooñu laay defante. Andi ay yow moo xam nga yow hello téléphone rek nga si am. Ñu moom tam ñu ngi ko ñaanal suñ maam jooju noonu, Yàlla guddal fanam lool te bàyyi ko fi. Macha Allah. Ma ne ko su boobu loolu passé tamit, ma ñëw nag seet ndax naa leen mën a may dara. Xam ngeen ne konoon fii lay toog di indi ñoom Youssou Ndour, ñoom Papa Thione, ñoom Wally, ñu ambiance. Waaye YouTube bi loo dugal may la copyright. Nga liggéey tamit ba sonna tamit, ñii tamit lifin ko. Waaye waaru easy wul musoo defal nii. Xanaa ngor dem moom mbokki Saalum Saalum yi rek ñu dem daan di maayo kawur loo leen foog ñu seet rek. Moom naa di ngeen ne moom laa leen di indil every year, waaye nu maa def nekk aw ma choice. Leen mën naan di la wax ne tamit suma juice yu neex yee ngi nii, macha Allah, bismillah. Ñoo ko defar si am it bi ñu ngi defaroon personnalisé loon leen suñ juice yu rafet, suñ juice bitul batul juice yu rafet yooyu gisoon ngeen ko ak suñ sweets and everything. Di leen wax ne ba fu mu nekk ñu ngi ko am, ñu ngi am big bottles as well, suñ season yi tamit as well, yéen a ma gën a xam. Ba léegi tam mu ngi available, ku bugg rek ngeen contact ñu. Party Posh Events as well mu ngi si the other side pour nekk fi xale yi ak mag yi, di leen personnalisé seen birthday yi, di leen defaral seen whatever loo leen soxla si events rek, macha Allah, macha Allah. Kon cheers. Léegi may leen ma, xam ngeen Mariama dafa bëgg ambiance. Xaaral ma seet, foog na Ami Socé am na benn bu mu ma woyaloon last year. Yu yàggay laa la ñu indil, waaye tamit aw foo du choice no get. Indi yu yàggay rek, Yàlla gis na yëpp. Xaar leen de. YouTube loo dugal mu ne la copyright, copyright, copyright. Copyright tamit ba kañ? Ñu jël bi ndeysaan. Ok. Muy dëgga. Wax dëgg. Ma bàjjen jooju. Di nuyuwaale suma yaay jooju, Baabu Kuti Bella, Baabu Lolli Mbay. Ñu ngi laa ñaanal gudda fan ak wér. Suma yaay jooju noonu nga xam ne du wax, su waxee rek maa ko wax loo. Mbay, ñu ngi laa ñaanal. Ay waay. Ndeysaan. Xam ngeen lii dafa neex nag, lii mun nañu ko tegal every day sax, ndax du Mari Jobaate, man de dama lay woo Siri Bachir. Bëgg neex na.
Siri Bachir gii, ma xaar ba ma YouTube ne ma copyright. Ami Sosseh laay attaqué, may leen ma rek mu utalaa leen beneen. Xam ngeen ni dama xool damaa ñëw rek may leen lu simple, waaye gis nga fu mu ne xam ngoyaan bi ñëw na rek suma yaram tàng na. Ah, ndeysaan. Ndeysaan.
Xale bi nga xam ne nag xale bi sagal yaay, bëgg ay bokkam, bëgg ay maamam nag, moom laa may lii rek.
Maman bi rek Ami Sosseh, ndeysaan. Ahankay.
Jëli
Xam ngeen ngoyaan nit ki su dagaru dafa neex. Xam naa yéen a ngay yëngatu gis seen bopp. Ay waay, Ami, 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 fi nga dogee lii foofu war la ko foon a dogee waay. Ah non. Ndeysaan, lii last year la bi ma ko doon defal. Ndeysaan, suy def rek, ma ne ko ne light di off, suy def rek light di off, muy am ay dog-dog. Wallaay azim, mu ma ne ko mu try yoon lool, waaye light bi moo ko ko maytoon. Waaw, moo tax muy dog-dog rek. Ñu indiwaat beneen.
Asalaamaaleykum. Lii may woy rek Mari Basir ko moom. Sëriñ Basir, borom cooking.
Borom cooking.
Borom togg yi, borom suppu kànja yi ci Angleterre.
Ahankay.
Ku bëgg lu neex rek ci togg Afrika, neel Mari Basir rek mu tegal la ko.
Ahankay.
Madame Basir.
Ñu togg ko maa yéen.
Yaa moom li ñuy def nag. Ndeysaan, ndéwénal ji rek, ndax ku ne xam na ne Tabaski la.
Nga last year Tabaski la woon. Last year Tabaski la ma defaloon lii, ndeysaan. Ami Sosseh.
Bisimilah yaare, bisimilah yaare.
Ndeysaan. Xam naa musóor ba dem na yoonam. Mari woy naa ko. Chéri Basir woy naa la. Man de Mari awu ji Ami Sosseh. Musóor ba dem na waay. Woy naa ko. Ndeysaan.
Mari lay woo, Mari Basir lay woo.
Gis nga, ah, ma ko ne yii daal moom mooy loolu. Dafa nekkoon di dog rek. Xam naa musóor bi baax na la. Fu mu nekk moom si dem sax la bëgg a ñëw. Kii tamit lii tam lan la? Ay grave, xaar leen ma def nii rek. Ñu def nii ndax du musóor ba moom or na ma. Yàlla gis na yëpp. Baax na ni. Ba musóor ba xoola fu mu rot. Yàlla baax na. Xaaral ma seet ndax mu ngi ok. Xam naa ok na de. Ñu continuer nii rek, garaawut. Musóor bi moom nii la ma def. Ah, ñu seetaat beneen si Ami. Ñu seetaat beneen. Kon naa indi naa bi. Kon naa indi naa bi. Indi naa bi, xaar ñu indi bi.
Waa ndeysaan, looluy dëgg. Mari Basir nag nee na muy gërëm waa Seykaay.
Ahankay.
Waa Faticounda.
Waa Faticounda. Xam Ne fii laa leen def.
Kunda di gërëm Betty Thiam.
Wallaahi azim, suma goro boobu.
Bi nga xam ne mooy goro bi nga xam ne nag wax dëgg Yàlla dafa jiitu nag. Waaye mu ne du ko fàtte ndax goro bu ko bëgg la.
Du ko fàtte mukk si àddina. Kooku mooy suma second yaay. Zeynab. Ok, go, I'm coming. No, no, close it, close it. Waa Faticounda, wuyu ma. Kunda laay. Ndeysaan, yéen Faticounda waay. Man maa leen bëgg lool. Ndaa woy loo. Ndeysaan. Waaw. Ndeysaan. Benn yoon. Ndeysaan. Faticounda laay. Kon gis nga. Waa Faticounda daal maa leen may loolu, bugga leen lool, macha Allah, macha Allah. So gars yi, léegi foog naa fu mu nekk affaire bi dama ko ñëw dog fii parce que macha Allah, macha Allah, amul anything loo xam ne mun nañ ko fay tegaat su passé suma ngoyaan yii nii. Ma ne ko ne bëggoon naay toog fi di leen entertain rek, macha Allah rabbi, si julli ji, parce que dañ ne julli moom is all about entertainment ak fun, celebrate with family and friends. Te yéen, you guys are one of my big family, suma home cooking family bi. Saay bu nekk loolu lay wax, duma ko sonna mukk di ko wax. Dama dee wax ne man tey su ma ñëwee fii nii am film ba pare dugal ko si YouTube bi, yéen seetaanu leen, kon dinaa fa yàgga. Waaye danga ñëw bàyyi seen everything ngeen ñëw seetaan ko, même su fekkee ne sax one view laa am sax, appreciate naa that am one view boobu, parce que xam naa ne kenn nit ñëw na jël suma lifin ñëw di seetaan, ñu appreciate ko, especially ba nga xamee nag macha Allah di nga ñëw bàyyi seen soxla, ku nekk di seetaan, di support, di push, di encourage, macha Allah. Maa ngi leen ñoo gërëm bu baax a baax, di leen sant, di leen wax ne rek Marie Bachir lii la leen amaloon tey. Di leen wax ne yéen ñëpp incha Allahu rabbi ngeen am share vidéo bi, su ko defee ngeen subscribe, ñu si jotut ñu jot si. Kii doomi Saalum Saalum la bu soof, doomi Saalum Saalum bu doyadi. Ma ne ko na ñëw toog fii nii rek, macha Allah, bugg am naka toog fi nii rek, ma ne ko di togga, di leen share sumay recipe ba pare tamit da si beneen loxo bi tamit defar suma ay seasoning, defar ay suma ay juice, defar ay suma yeneen things yoo xam ne rek pour yéen la, ngeen jàpp si. Su ko defee rek yëpp pour Saalum rek. Ana gaay Saalum Saalum yi, yëpp pour Saalum rek, macha Allah. Ma ne ko xam ngeen ne Saalum moom dafa neex. Ma ne ko ne kon boog man wax naa leen ne 100% proud Saalum Saalum. Waaw, 100% proud Saalum Saalum, macha Allah rabbi. So gars yi, di leen wax ne rek nag lii laa leen amaloon tey si suñ Eid special bii nii. Bugguma la ñoo bàyyi sax, waaye aw fa du mënumaa taxaw fi tam di wax di wax di wax rek. Aw fa du Yàlla baax na. Yàlla ma close fii nii rek. Leen na I love you guys. I love you guys, I love you guys yéen ñëpp. Di wax ne ñëpp Jaañ Naar, ana Jaañ Naar, maa ngi laa ziyaar. Yaay suma xarit bi, Neene Sira. Neene, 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 I love you. Yéen ñëpp di leen seet, di leen ziyaar again. Ko fi tuddul tamit xamal ne rek xel a fattu, waaye su ma toogee fii nii daanaka bugga naay tudda ñëpp. Ana Betty Ñeng Ñeng Baalo, suma rakka jooju noonu ak suma cousine su baax yi yëpp, suñu waa kër maam, di leen nuyu yéen ñëpp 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 bu baax a baax a baax a baax a baax. Ana Ami Mbuub Séeri Abdou Diop lay doon. Yéen ñëpp maa ngi ñoo nuyu. Yéen ñëpp siyaar naa leen. Su fi toogee di yëpp rek tey du jeex. Love you guys.